Ba léegi nee naa leen ñi ngi Kajoor, génnaguñu, demaguñu, gars yi demaguñu fenn.
Tey le 16.
Tey le 16. Ndeysaan, mu defaat combat boo xam te ni yaakaar naa ne combat espoir la, parce que Serigne Ndiaye kenn dootu ko présenté ci làmb, rawatina nag Lat Dior bi nga xam ne moom mooy naataango. Ñu boole leen ñoom ñaar, ñu war a daje tey le 16. Moo tax tey le 16.
Tey le 16. Yokkal kàddu yi tuuti.
Di nuyu ñu ma àndal. Di nuyu ñu ma àndal.
Nga sa adversaire.
Non, di nuyu sama adversaire la Dior. Mooy loolu. Di bëgg ñëpp, ziar ñëpp, di nuyu waa Sénégal àdduna.
Lat Dior, nuyu.
Ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi gërëm gërëm suñu yaay. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama waa ñi ma àndal. Waaw, di nuyu sama adversaire bu baax, di ñaanal jàmm ba siège yi mën a jëflante ma.
Xam nga fii si Serigne Ndiaye?
Non, xaw ma ko nag, fii laa ko déggee.
Makan, micro bi ci suuf.
Non, xaw ma fii si Serigne Ndiaye. Waaw, xaw ma ko de, mosuma seetaan ko.
Ah, fils de Serigne Ndiaye, xam nga Lat Dior?
Waaw, xam naa ko, man xam naa ko, mais foofu man xam naa ko. Ndax dugg na sama équipe. Waaw, moo tax xam naa ko.
Kon daal da ngaa ñëw ci bi mu duggee sa biir lu mu def?
Waaw, daa ñëw, Yàlla dogal ko, Yàlla may ko fa ndam. Waaw.
Kon revanche la jël.
Non, jël sama revanche de. Macha Allah, damaa nekk Yàlla soo ma jëlee revanche. Mais suñu jëflante maa moom ba pare, fa lay bàyyi bu
Dégg nga ko.
Waaw, damaa duggee dafa daan fa njool moo la moom mooy si topp nag, incha Allah, si kàttanu Yàlla dama koy daan.
Léegi soo duggee tey ngay gëj a duggaat Rebeuss.
Non, damay dugg duggaat, incha Allah, bu ma jógee si moom dama koy duggaat si kàttanu Yàlla. Waaw, loolu moom maa
Damay xalaat jëflante moom ba pare mu dem dëkk boobu sàmm Loolu laay xalaat, bàyyi làmb.
Ah, bàyyi làmb.
Waxoon dama wax duggaat Rebeuss. Rebeuss kenn du ko dugg di ko duggaat. Loolu amul fenn.
Dégg nga, léegi dalaa bëgg a génne làmb ji moom.
Ñetti yoon xanaa kay wax beneen duggaat kay am, xanaa beneen duggaat la ñuy wax, si kàttanu Yàlla beneen duggaat
Nangu bëre
Li ma defoon bii paase laay defaat, loolu yàggul woon, yàggul dara. Si kàttanu Yàlla li ma defoon bii paase laay defaat.
Loolu def ñëw di daw dong la def, du leneen de, ñëw di daw.
Daa mel da ngaa ragal
Du leneen, ñëw di daw la fa nekk de, làmb yëpp da koo daw ba dal ci rek, loolu kese la fa def. Maa ngi moom nag du ma ko may loolu, fu mu taxaw dama koy xaar, arbitre bi mu ko bàyyi ci géew.
Waaw, wax moom xam nga ñu dégg la micro yi ngay wax, loolu moom yomb, mais bu arbitre sifflé, li nga doon wax yooyu yëpp day mel ni du dara. Li dama doon daw, bu arbitre sifflé, li ma doon daw moom dañuy dëggal boppam taxaw jàpp ma daal. Su boobaa moom li kële li mu daj lu ko raw moom dina ko daj bu neexee Yàlla.
Lim daj ko raw di ko daj.
Kee dajul dara, ñun ñuy xool kee dajul dara, moom mooy naan ba daanu. Man su ma fas njël laa tuuru yaa waruma, dañ maa yónni yaakamte ma taxawaal waruma. Su ma fas njël laa tuuru waruma. Boo demee ba Bawol wala Kajoor, boo laajte lan mooy su ma fas njël, dinañ la ko wax. Man su ma fas njël laa tuuru waruma.
Tuuru waruma. Daa def si bool bu bënn, daa def si bool boo xamante ni loo si def si suuf lay jaar tuuru, loolu moo ko dal.
Ah, yaa ngi caxante de, gën ko def ko def.
Dañ kaa def si bool bu bënn moom, buy tuuru du ko yëg, day jikki-jikki dootul gis dara.
Su fas njël suñu yaakaar, kenn du ko xalaat def ci boolu bënn. Waaw, loolu laa ko bëgg mu xam ko. Sunguf suñu yaakaar soo xam ne su tuuroo kenn du reer, ñi koy def dañ xool baax fi ñu koy def, duñ ko def ci bool bi.
Tey la seen.
C'est du yomb si moom, billaahi du yomb si moom. Si kàttanu Yàlla dama koy daan. Wax nag yomb na trop, mais buñ suuflee, bu suuflee man ak moom, su ma ko jàppee dinaa ko daan. Loolu lu ma leer la. Waaw, amul werante sax. Loolu laa xam, moom xam na loolu. Bu indee ki mu bokkal liggéey bi mu ñëwee, bi ma ko jàppee dama koo daan. Li dal gële moo koy dal moom.
Soo bëggoon lu yomb, soo bëggoon lu yomb du ma bëre. Maa ngi sama métier di liggéey. Soo bëggoon lu yomb du ma bëre. Làmb lu yomb amul. Làmb yéen ñi di reporté sax ay coono yu métti ngeen di waaw, kon bu naan ay lu yomb ak yooyu ay ree la may def. Le c'est sûr incha Allah. Man xale bu ndaw laa. Bari
Waaw, maa ngi woo waa Ñàkkulab yëpp, ñu ñëw jàpp si combat bi. Ñun amuñu kenn ku ñu woo, sama gars yi rek laay woo, waa Maga daal, ñu ñëw jàpp si combat bu baax, parce que ñun bu ñu amee combat dañu def ba sonn, amuñu kenn koo xamante ni daf ñu jàpp pour ñu mën ñoo daan. Xam nga, ñu ngi oo man ñoon laay di oo waa Ñàkkulab bu baax a baax a baax, ñu ñëw jàpp si combat bi, ñu ñëw jàpp caatu kan la gars.
Ah, yow
Fils de Serigne Ndiaye.
Fils de Serigne Ndiaye,
Da ngaa tiit boobu gars.
Yow da ngaa tiit wala?
Waaw, di amul problème.
boo tiitee wax
Fils de Serigne Ndiaye.
Fils de Serigne Ndiaye, ñu jàpp ko daan ko bu neexee Yàlla.
Waaw, ñu ngi woo waa Bawol rek.
Yem lu mu guddi guddi Bawol la ñuy ñëw. Di woo waa Bawol, di woo waa Naxee Lambaay, sama dëkk papa, di woo bu baax a baax a baax waa Lambaay, ñu Lambaay bi yëpp ñu leen di woo. Di woo waa Ndiofène, sama dëkk papa. Waa ñeenti mbër yëpp maa leen di woo, mbëri Kër Saar, mbëri Kër Xaali Gueye, mbëri Daaru, ñoom ñëpp maa leen di woo. Ndoogal bàyyi ñu fenn, maa ngi woo ñëpp, maa ngi jàpp bu baax a baax a baax. Di woo waa Dëmës, maa leen di woo bu baax a baax. Waa Plateau.